Fi mu toll nii tibb na, mbokk yi, war koo jël yóbbu ko ci geneen kees gi. Gis ngeen ko noonu, mi ngi noonu. Gis ngeen, mi ngi avancé. Li mu tibb, gis ngeen nu mu ko logee noonu, daf ko téye. Macha Allah, gisoo anière na ko, dem na ba ci kees gi. Ba tey taxawaay bi baaxul, baax na taxawaay bi wala. Mbokk yi, gis ngeen ko noonu. Andale ko kees gi ba andale ko kees gi, mu taxaw, mu tiim ko. Voilà, gis ngeen ko. Ok, gis ngeen ko noonu, daa bëgg a tibaat, daa bëgg a tibaat. Gis ngeen ko noonu, dafa bëgg a tibaat. Te kat ni muy anière, mbokk yi, ami internet Thiès Info, ni muy anière da ngeen koy gis ni muy anière. Mu nekk xale boo xamante ni xale bu Yàlla may la, parce que lii moom ku Yàlla mayut mënoo ko. Lii moom talent la. Te vraiment dinañ ñëw tamit, mbokk yi, ci ni mu defaree oto bi. Lii mooy oto yooyu nga xamante ni ay leng lañ, dañuy tibb suuf di chargé ci camion yi. Oto yooyu la, xeer wala suuf wala leneen ak leneen. Yéen ñi nga xamante ni yéen ne ci chantier yi wala trick beeg yu ni mel, bu ngeen ko soxlaa mën ngeen a ñëw. Jean, jëlal ma oto bi, mi ngi tibbaat. Jean, oto baa ngi tibbaat, yaa ngi koy gis noonu. Yëkkatiwaat na lenge gi ba mu jóg, pare pour tibb, pare pour tibb. Jean, nga ko noonu, gis nga ko, gis nga ko, gis nga ko, ma ngay waaj a tibb. Gis nga Jean, oto baa ngay tibbaat. Gis nga ko noonu, gis nga ko, gis nga ko, gis nga, mi ngi tibb, mi ngi tibb, mi ngi tibb. Vous voyez, mbokk yi, lii nekk loo xamante ni mën nañ ni xale moom moo ko def, xale bu ndaw. Noo tudd?
Man Issa laa tudd.
Issa, foo dëkk?
Fii Escale.
Escale.
Waaw.
Escale nga dëkk?
Waaw.
Voilà, Issa Escale, Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Moom ngeen gis noonu xale, mbokk yi, oto bi, gis ngeen oto bi anière na carrément, dafa war a avancer dem sotti ji, dafa war a avancer noonu dem sotti ji li nga xamante ni moom la tibb. Vous voyez, gis ngeen, mi ngi avancé, mi ngi avancé, mi ngi avancé. Tool nii da koy orienté, am na anière, am na lépp. Moom en même temps chauffeur la, lépp la. Booy bi ku ko jox oto mu dawal ko. Ngeen gis noonu ba tey, mbokk yi, vraiment ngeen gis ko, gis nga da koy orienté ba ca kees ga, kiyel ko kees gi nii. Voilà, da koy orienté ba ci kees gi, ngeen gis mu war ko sotti nag ci kees gi. Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen, vous voyez, gis ngeen, mbokk yi, gis ngeen. Oh, te man li ma ci jaaxal mooy ay fil laa fi gis ak ay seringue ak ay, gis ngeen, ma ngi koy sotti, ma ngi koy sotti. Gis ngeen, vous voyez, oh, gis ngeen, ami internet Thiès Info, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen ni mu koy sottee, gis ngeen ni mu koy sottee, gis ngeen, vraiment, gis ngeen. Eh waaye ndaw Samba sotti na lépp. Ayca, léegi anièreal sa oto, ñu waxtaan ci oto bi. Anièreal sa oto, ñu waxtaan ci oto bi. Vous voyez, ami internet Thiès Info, anièreal sa oto, gis ngeen, arrière, anièreal sa oto, gis ngeen mu anière oto bi ba ci tànkam yi. Ayca Jean, ñu ngi lay nuyu, Simon, di la jox sa wàccuwaay, waaye itam di kontaan ci yow. Macha Allah, liggéey bi am na solo, ñu ngi kontaan ci yow, di kontaan ci ami internet Thiès Info yi ñuy seetaan yëpp, bàyyiwuñu kenn. Fépp waay nekk rek, fekk nañ la fa di la jàpp loxo. Tey dañoo kontaan ndax doomu réew mi, doomu Thiès kaay, moom moo créé, moom moo defar Mbir moo xamante ni am na ay pono, am na lépp. Ngeen gis ko nii mu tibb fii suuf sotti fee, ngeen gis ko noonu. Duñ def leen lu dul bàyyi ko mu nuyu ak yéen ñi ñuy seetaan. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Maa ngi leen nuyu di leen sant bu baax. Maa ngi tudd Issa, dëkk Escale, di jàngee collège Saint-Gabriel en classe de troisième.
Ah, troisième ngay def?
Waaw.
Macha Allah. Ayca Issa, ñu gis la nga jël defar li nga xam ne moo di oto bi. Ñu gis la nga avancé ko, tibb suuf, avancé ko, sotti fee suuf si. Ah, ñu gis la nga kii ko. Est-ce que mën nañ xam tey jii boo ñu doon décortiquer oto bi, nan nga ko defaree ak avant nga koy wax, lan moo la inspiré ci defar oto bi? Maanaam lan moo tax, lan moo la inspiré, lan moo nekk sa xel ba nga def ko?
Oto bi, premier jour bi, dama doon recycler ay bagages. Ma dem ci marché bi jënd benn genre oto bu ndaw. Moom laa démonté, jël kees bi ci kanam fii ak lii. Bi ma ko jëndee, ma dem ci pharmacie bi jënd ay seringue.
Ay seringue.
Waaw.
Dégg ngeen kon yii nii da ngaa dem ci pharmacie bi.
Waaw.
Ni leen jaay, ni leen jaay leen ma ay seringue. Waaw.
Bi ma ko jëndee sax, bi ma koy jënd doon nañ ma laaj loo koy dee. Après ma expliqué leen, ñu doog ma xaa jaay.
Waaw, laaj nañ la loo koy doyee.
Waaw.
Nga expliqué leen.
Waaw. Léegi bi ma ko defee, bi ma ko jëndee, ma dem suñ kër, presque toog naa di si xalaat ay 7 jours yooyu.
Avant nga koy commencé oto bi, toog nga di ci xalaat, te nee nga da ngaa jékki-jékki rek gis oto fowukaay bi, nga dem jënd ko. Mooy oto yi ñuy jaay, foog naa yii la. Voilà, comme genre bi, ah, comme genre bi mooy oto yi. Vous voyez, lii nii ñëpp a ko gis, dañ koy jaay. Léegi yow bi nga ko jëndee, lii nga soxla woon?
Waaw, lii laa soxla ak pono bi si ginnaaw moo nekk bii nii moo.
Ah, d'accord, ok, pono bi ci ginnaaw, ok. Léegi après continuer nga dem pharmacie, waaw.
Bi ma ko jëndee, ma toog di si xalaat. Après sama benn mag bu tudd Pape Demba. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Pape Demba.
Ñoom lycée technique la nekkoon, ñu defar comme genre bras bi kese, amul woon oto. Léegi ba ma ko gisee laa ne pourquoi pas defuñu si kii ay pono ak roue muy daw normal. Léegi après laa xalaataat pour mën see def ay pono roue. Noonu la lii bi demee ko.
Noonu la demee. Léegi yow bras bi kon dafa mel ni da ngaa mës a gis ku ko defar, wala da nga jékki-jékki rek jàpp ni yow bras bi war nga ko mën a am à travers lan moo ko defaree lii? Lii lan la, ay lan la?
Lii seringue la, carton ak carton ak bantu kii brochette yi.
Bant brochette yi. Bant brochette yi la ak carton. Ak seringue.
Waaw. Ak kii tuyau yi ñuy jaay si pharmacie yi.
Waaw, dama la gis ngay manipuler, maanaam yii ni tuyau yii nii bu ci nekk dafa am lu muy def.
Waaw.
Waaw, bësal ma ma xool bu ci nekk, bësal ma ko ma xool lu muy liggéey. Waaw, d'accord. Ban moo yëkkati affaire mu taxaw? Ok. Waaw, léegi à travers ndox loo def fii ci biir kii, ci biir kii lan nga fi def fii ci biir kii, loo ci def, ndox wala?
Waaw, ndox moo si nekk.
Ndox nga ci def.
Waaw.
Léegi boo bësee ndox mi moom mooy booster.
Day pousse affaire bi fii mu génnee fii, mooy may doole lii bi pour mu mën a tibb quoi.
Ok, d'accord. Léegi bu ci nekk ci ñoom dafa am rôle am.
Waaw, bu nekk daa am rôle am.
Waaw, ñëwal ci rôle yi, waaw.
Bii bu nekk bi muy daw bu bii bu mu tollal lay buux. Boo defee bu ndaw bi du ko mën a lii. Bu ko buuxee day am doole ba mu ëpp. Comprendre?
Waaw.
Bii nii bii moo koy dawal, ñoom ñaar ñoo.
Bii bësal bii ma xool moom lan muy liggéeyam. Ok, pour sëggal.
Mooy fii doole bi yëpp fii lay reposé wu.
D'accord.
Moo ko yëkkati di ko wàcce.
Waaw.
Bii mooy tibb, mooy permettre ñu affaire lii bi tibb. Bii pour kii bi mën a fléchir. Ak mu wàcc.
Bii nii.
Waaw.
Loolu moo ko tax a jóg.
Fléchir ak mu jub.
Mooy bii nii.
Waaw.
Loolu moo ko tax a jóg.
Waaw, loolu moo ko tax a jóg.
Oto bi lan moo koy dawal? Gis nañ sànq nga yor say commande di bës ay affaire.
Oto bi commande bi moo koy dawal. Moom laa jëndee woon fii ak kii bi, moteur bi, xam ne sama benn copain bu nekk fii bu tudd Sanu. Grand bu baax, moom moo ma ko jox.
Macha Allah, macha Allah.
Moom moo la jox moteur bi.
Waaw.
Léegi nañ wax ci commande bi. Commande bi dama gis ngay bës bouton bu ci nekk, dama bëgg nga bësal ma, wax ma ni ma lii lay jariñ. Ñu dem.
Waaw, bouton bii nii mooy permettre lii bi tourner côté droite, beneen bi côté gauche.
Waaw. Bouton bi, ah.
Waaw.
Ñu yëkkati bouton bi. Voilà.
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 Day Pour mu tourner côté droite bi, côté gauche.
Bouton bi, waaw. D'accord. D'accord, ma xool. Ban yëkkatil sa loxo, yëkkati sa loxo bi yor bouton bi, nga ne ban ci?
Bii nii.
Waaw.
Bi nekk ci kanam mooy permettre mu tourner côté droite.
Mooy barre bi daal moo koy jëmale.
Moo koy orienté côté droite.
Waaw.
Bi côté gauche.
Waaw.
Léegi bii nag mooy permettre mu avancer.
Mu avancé. Bi ci ginnaaw?
Bii marche arrière bi.
Ok, te mais aussi tamit dafa am mel ni dafa am lu ci luy tàkk ci ginnaaw. Jean, jëlal ma. Dafa mel ni boo koy kii dafa am ay lampam ak léppam, ah.
Waaw, daa am ay lampe ci ginnaaw.
Li instant bi lan nga bës nii?
Marche arrière bi.
Marche arrière bi nga bës.
Waaw.
Moom moo koy arrière, moom moo ko def nii.
Waaw, lampe bi day tax.
D'accord, léegi ñu ñëw ci léegi ban nga bës nii?
Marche ak bii mooy tax mu avancer.
Ok, léegi ñu ñëw ci yii nii nekk ci kii bi, lan nga ko defaree à part moteur bi nga ma wax ak pneu yi nga xamante da ngaa dem jënd oto fowukaay teg yii nii, naka la demee?
Yii ay fil de connexion la. Mooy permettre courant bi jàll ak ay contact.
Waaw, contact yi.
Pour fay ko taal.
Ah, moom bu la neexee nga def ko noo xam ne ku ñëw da ngay bës ba sonn, du jàll.
Du jàll.
D'accord, comme bouton yi, waaw.
Moom mooy permettre ñuy koy fay ak ñu koy taal. Comprendre nga?
Waaw.
Ak boîte bi moom la batterie yi nekk.
D'accord, boîte bi ci la batterie yi nekk.
Si la batterie yi nekk.
Te boîte bi yëpp boo yow yaa ko jël defar ko, dugal say batterie, takk, defar say affaire.
Waaw, maa ko defar.
Macha Allah, macha Allah. Kon bu ma la déggee, bouton yi daal ñoom ñooy tax tey jii boo ko tegoon sa rakk bëgg koo taal wala dara wala kenn ñëw bëgg koo kii, duñ ko laal, duñ ko mën a taal.
Du ko mën a taal.
Ah, da ngay ñëw rek fay dem sa yoon.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Léegi mbir mii nii, bi nga koy defar ak léegi, lan la la ci nit ñi wax, say parents wala soit ñi nga xamante ne ñoo la jigéen, lan la la ci wax?
Samay parents ñu so, d'ailleurs som papa moom si affaire courant lay liggéey. Mu ngi naan ma c'est bien, may yokku rek. Sama yaay itam loolu la may wax. Xam nga. Samay tonton ñoom ñëpp ñu ngi may encouragé.
Ñu ngi lay tey jii lii nii ku la joxoon ay matukaay pour oto bu mag, xanaa di nga ko war a mën a jéem a defar de.
Waaw, yaakaar naa ko de.
Ah.
Waaw, man moom matériel yi moom bu ma ko amee naa defar lu garaaw. Matériel yi moom lu mu gën di ñëw, lii di projet yi di gën di taxaw.
Di gën a taxaw.
Waaw.
Kon daal tey jii boo amoon matériel yi nga xam ni moom nga soxla yépp, tey jii di nga mën a defar oto bu nit mën a dugg sax au moins.
Waaw, bu nit mën a dugg moom, incha Allah. Te bëgg naa ko trop.
Waaw, instant bi yow lan ngay liggéeyee, colle ak lan?
Colle ak ay fil. Man de affaire de recyclage yi daal laay jël. Fu ma gis ay affaire électrique yu lii, dama koy jël denc ko. Dama am fu ma koy denc suñ kër.
Daa am foo koy denc.
Voilà.
Ba gone yi duñ ko gis.
Waaw.
Lan moo la booleeg bricolage?
Bricolage fii la, d'ailleurs fii laa commencé sax, Thiès. Bi may dëkk Parcelle. Sama benn tonto moom daa yoroon atelier. Léegi atelier bi atelier kii la, tailleur yi la yi ñuy ñawee.
Waaw.
Mu sànni benn rallonge bi, ma ñëw for ko, takkale lépp, fil yëpp laa takkale, couleur yëpp. Ma dem branché ko rek, affaire mu sauté courant bi.
Courant bi sauté, après ñu wax la lan?
Waxuñu ma dara, dama tiitoon rek.
Waaw.
Noonu la demee, foofu laa commencé.
Waaw, après.
Après ma dem Mboro di yeggale, si laa ñëwaatee Thiès fii.
Mais bi nga defee rallonge bi, courant bi sauté, dafa amaat yeneen rallonge yoo xam da nga koo jéngu mu jàll, mu baax.
Waaw, si foofu laa jógee nag di defar di defar yi ba Waaw.
ay rajo yu ndaw.
Am ñu may wóolu di seen seeni bagage di yàqu, may ñëw di leen ko xoolal. Yenn saa yi ma defar ko, yenn saa yi tam du jàll, xam nga.
Waaw.
Foofu laa commencé di ñëw di ñëw ba ñëw defar lii.
Ah, kon des fois day am ñoo xam seen rajo yi day paan, ñu woo la, yenn maire yi wala yenn télé yeeg yooyu, nga jéem ci sa xam-xam.
Waaw, sama yenn xarit, sama ay oto wala oto fowukaay wala yooyu.
Waaw.
Yu si paan rek dañ may woo pour ma ñëw xoolal leen ko.
Dañ lay woo.
Te boo dikkee da nga koy defar nice.
Waaw, dama koy defar.
Macha Allah. Ayca, gis nañ fi yeneen i oto. Lii lan la? Lii, lii, lii?
Yii ay oto la.
Sa mi ngi ci sànce de, gars yi. Xam naa ni Thiès Info, ku ci bëgg a dawal oto rek, jigéel jigéen ma, ndax xam naa bii bu pare man lañ koy jox, waaw.
Waaw, yii ay oto la, defaroon naa ko, xaw naa yàgg tamit, doon na daw, mais instant bi dama dindi matériel yi, ma yokk ko si oto bi. Noonu demee.
Kon daal yow si oto bi nga gën a concentré wu.
Waaw.
Si oto bi nga gën a concentré wu. Macha Allah. Kon moom loo ko peinturé nii? Da nga ko peinture wala lii lan la? Loo ko defaree? Carton la wala?
Waaw, carton la, dama see def pompe bu gris.
Xool leen, xool leen ginnaaw bi. Ok.
Lii ay dynamo la yoo am ñaari côté. Deux côté yoo am, fu nekk mën naa jël roue.
Macha Allah. Après nga teg rek bés.
Waaw.
Mu dox. Leen affaire bi lan la?
Bi benn comme genre machine la, day dox. Daa paregul fii, day bu tegoo nii.
Waaw. Robot la.
Comme genre robot bu ndaw rek, bu tegoo fii day jug muy avancé, mais daa pareegul.
Ok. Mais su paree noonu lay demee quoi.
Waaw, dina dox.
Da nga koy defar muy dox. Di dem.
Waaw, di dox na.
Gars yi, man ak yéen ba affaire bi pare. Ah Jean, Jean, man ak yéen ba affaire bi pare. En tout cas kon affaire bu pare, mbokki ami internet Thiès Info, waajal leen te xam ne su paree dinañ àndaat ak noo tudd?
Issa.
Issa, ah, ndaanaan bi, ah, ngir xool naka lay mujjee ak kii bële. Lii moom gis ngeen ni mu ko defee, vraiment ñu ngi koy kontaane, di ko jox wàccuwaayam, di kontaan ci moom. Xanaa war ngaa man mat de mat.
Waaw, mat xaw naa si ay.
Waaw.
Ay naa si de.
Ah, ayca, ayca, booy bi jeune la, ndaanaan la, vraiment mi ngi créer lu am solo. Ñu bàyyi la rek nga wax ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, loo leen bëgg a wax.
Ñi may seetaan, maa leen di féliciter bu baax, di leen remercier, mais maa ngi xaar seen soutien daal.
Waaw, di wax leen ñu jàppale la.
Waaw, ñu jàpp si bagage yi.
Waaw.
Affaire yi moom mooy loolu. Buñ si jàppee rek dinañ gis lu gën a yenu maanaa quoi. Noonu la demee.
Kon daal ñi ñuy seetaan ñëpp, gaaw leen gaaw ngeen jàppale sama xarit bi, ah, ngeen jàppale ko ngir liggéey bi gën a jëm kanam, ndax gëm na ko te xale la, te vraiment mi ngi créer, te loolu moo am solo. Ah, l'essentiel c'est de créer, ay que moom mi ngi créer. Ba tax na kon ami internet Thiès Info, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax ni ñëpp nañ ñëw jàpp ci te xam ni puus mu dem, puusul mu dem, bëri ko ci mbartal nii ma ko gisee nii, vraiment ku ci jàpp dina dem.
Waaw, maa ngi remercier bu baax waa Thiès Info, merci.
Ok, ayca, merci beaucoup. Ñu koy jaajëfal waaye itam di ko kontaane bu baax a baax. Noo tuddati?
Issa.
Issa, waaye Issa, damay fàtte sa tur wi, mais dafa noppi de booy bi. Li ñu naan borom bopp yi dañuy noppi, mu gis nga ko, dafa noppi, dafa noppi. Vraiment ñu ngi koy kontaane bu baax a baax, Issa, ak ay seringulam ak ay kolam. Vraiment jënd kol, def lépp lu ci war ngir rek lii boo koy liggéey, lan ngay sentir?
Damay yëg mbégte quoi.
Mbégte.
Surtout boo defaree dara ba muy daw.
Waaw.
Gars yi di ko mën a apprécier.
Da ngay kontaan.
Da ngay kontaan, waaw. Waaye day jël temps nag. Booy liggéey, il faut nga am temps.
Day jël temps. Lii ñaata fan nga
Xaw naa yàgg de, ay presque 2 semaines, ndax matériel yi yëpp matul woon. Damaa defar tuuti, léegi may xaar après ma amaat yeneen matériel yi, léegi si laa ko continuer.
Ok, merci beaucoup. Ayca, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup Jean Michel. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax Jean, di kontaan ci yow, di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi ci jàpp di ñu seetaan ci Thiès Info. Ñëw leen jàppale sama waa ji, tur wa Issa. Issa, sa tur wi daan neexut a xam, Iga la, Iga laay fàtte. Ñëw leen jàppale Issa. Ah, vraiment ndaanaan la, ku lu fàttlu ndaanaan. Nee naa leen saa su nekk nii rek lay demee. Ndaanaan yi ne ci Thiès moom du ma bàyyi kenn, woykat, tëggkat, tamakat, jàngkat, fu waay ne di ndaanaan di wone sa bopp, dinañ la jël teg la ci Thiès Info, àdduna wërngal këpp gis la. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sëtu Buur Siin, bàyyi Serigne Saliou Mbacke, jox leen dig daje ba beneen yoon. Jàkkeen jëf.